Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy teewlu ci biir Haqqul Mubin TV, Ñambe TV ak Lamp Fall Ndoye TV. Ñu ngi leen di siyaar, di jiite ci siyaar bi suñu xalif général Seydina Aliou Cissé, di ko ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér. Waaye di siyaar tamit suñu maam, suñu sang Cheikh Cheikhouna Mouhamadou Al Amin Guèye. Amaana di jaar ci moom rek di siyaar kullukum góor yàlla bi nga xamante ne moo ñuy teewlu ci biir seen respectif yi ma filim léegi. Amaana ñi ngi amaan mbégte ak contentement di leen dalal ci seen biir émission Waajal Gàmmu. Pour waxtaanee gàmmu gi nag, ñu ngi war a dalal suñu yaay yaa Ami ak suñu yaay tamit yaa Fatou Guèye. Maanaam ñu war a waxtaan ci maxaama gàmmu, ndax bëri na ay wax ñu ciy dégg ba jaam ñi dañuy dem sax ba naan gàmmu bi daa la. Amaana loolu yëpp ñu war koo mun a leeral tey ci plateau bi. Maanaam balaa ñoo tàmbali nag, dañuy bàyyi suñu yaa Ami rek mu siyaar ñu ñuy teewlu. Yaa, ñu lay siyaar.
Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Awnuka ya muaynu wa bika nastainu. La xawla wala quwwata illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Nogay, maa ngi lay siyaar, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay, di siyaar soxna Fatou mi nga xam ni moom laa bokkal plateau bi, di ko siyaar lu baree bari, di siyaar suñu mbokku caméraman yi, di leen siyaar lu yaatoo yaatu sax, di siyaar suñu sang, suñu wasila Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye, moom mi nga xam ni lépp moom la, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ci teg suñu jëwriñ sang Cheikh Chérif Mbodj, ñu ngi koy siyaar lu bari, di wax ni bu ñu demee ba am sax lii di toog di wax ci yàlla, moom la, ndax moo ñu wax yàlla ñu dégg ko ba tax ñu nangu. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, yàlla may ko lu kawe njortam. Di ziyaar suñu jëwriñ Cheikh Absa, di ko wax ni moom itam macha allah royuwaay la ci pays bi, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax. Di ziyaar kullu kuy njabootu Cheikh Moussa rek, ñu ngi lay ziyaar, di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu loxo xalifa fa Seyna Aline Cissé, mu jotaleel ñu ko képp kuy njabootu Cheikh Moussa rek.
Yaa Fatou, yow tam ñu bàyyi la nga siyaar ñu.
Bismillah, ñuy wax banauge billahi mina sheytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina wa maulana Mouhamadou Alamine Gueye wa salim. Ñu ngi leen di nuyu mbokku góor yàlla yi, di leen siyaar soxna Nogoy, di jiital ci ziar bi suñu sang bu tedd bi, suñu yaakaar tey ak ëllëg, suñu boroom, suñu wasila Mouhamadou Alamine Gueye, di ko ñaan mu yàgg fi lool Gueye te ànd ak wér. Di si toftal suñu jëwriñu daara Cheikh Chérif Mbodj, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko màggal, di ko jox wàccuwaayam. Di siyaar itam suñu jëwriñ Cheikh Absa Ndiaye, moom mi nga xamante ne mooy njiitu soxna yi, di wax ni ci kàddoom rek lañ ñuy waxee ak ci ndigalam. Ñu ngi koy siyaar moom itam bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Di siyaar képp ki nga xamante ne rek yaa ngi dégg kàddu gi, di siyaar njabootu Cheikh Moussa Cissé yépp, di si jiital suñu xalif général Cheikh Aliou Cissé, di ko ñaan moom itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te borom bi oyofal yan bi. Waaw, jël nañ siyaar bi teg ko ci loxo mu tasaareel ñu ko ci njabootu Cheikh Moussa yëpp. Di siyaar képp ki nga xamante ne Soxna Nogay mi ngi dégg kàddu gi, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam ci yàlla.
Yàlla yàlla nangu siyaar. Mbokk internet yi ñuy teewlu, comme ni ngeen ko gisee, plateau bi plateau soxna la. Maanaam ñuy tàmbali rek ci yaatal ci maxaama soxna, wala tey place bi nga xamante ne yaay soxna am na ko ci diine islam. Waaw, ñu bëggoon rek ñu yaatal ñu ci incha allah.
Macha allah, jërëjëf yaa Nogay, question bi am na solo, ndax dafa jot pour jigéen xam gëddam ak valeur am, dafa jot pour jigéen xam fi ko islam jëlee ak fi mu ko indi. Waaw, ndax ci jamono jigéen amul woon valeur, jigéen objet lañ ko jàppee woon, objet boo xamante ni nii lu waay neex def, lu waay yëg ci moom def. Waaw, dañ ko doon toroxal, dañ doon muri suturaam. Waaw, da ngay gis koo xamante ni sax bu yëgee jëfandikoo soxna si léegi léegi rek, mën na koo jëfandikoo sax si kanamu jaamu yàlla yi ngir toroxal ko. Waaw, dafa tolloon toroxtaange jigéen dafa tolloon foo xamante ni dafa jéggi dayoo. Waaw, ndax tey jii si misaal, Booy seet soxna bu borom këram génnee àddina, dangay gis dañuy dajale oto yeeg kër yeeg, gis nga ko, lépp loo xamante ni amoon na ko rek ci alal, dañ koy dajale jaay ko. Jamono boobu noonu nag dañ doon jël jigéen ñi, dajale leen ñoom ñëpp, di leen jaay ngir ñàkk wormaal jigéen. Waaw, tolloon nañ foo xamante ni dañu doon jàpp jigéen ñi di suul, di leen suul. Suul nañ jigéen sax muy dund. Waaw, ndax demoon nañ ba xam ne dañ doon wax naan jigéen daal amu fi njariñ, ndax bu xare jotee góor ñee dem, jigéen ñee fii des, kon aajootul jigéen di judd. Moo tax jigéen bu musaan, liir bu musaan judd di jigéen rek, ñu daal di suul. Waaw, di dund ak moom dund bu doy waar boo xamante ni bu doye dal. Waaw, wante nag islaam moom moo ñëw jële ko foofu nga xam ni fa lañ ko doon toroxalee. Islaam moom moo ñëw jële ko fa, indi ko, sàng ko mbalaanum sutura. Islaam moo yëkkati jigéen. Islaam moo wekk jigéen. Islaam moom moo xam gëdd jigéen, jox ko ko, xam gëdd jigéen, won ko ko ba pare jox ko ko ngir mu dunde ko. Waaw, kon nag moo tax jigéen boroom maqaama la. Waaw, ku am daraja la ci Yàlla. Ndax booy seet sax, jigéen moom moo njëkk a nangul yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy suñu yaay Xadija, di jàmbaaru islaam, di ku bëggoon Yàlla. Waaw, kon nag soxna yi war nañu xool seen démb ak seen tey, ñu mën a xam nu ñuy dundee. Ndax premier fondement jigéen mooy kersa. Kersa moom mooy premier liñ naan fondement. Xam nga kër bu amul fondement rek du taxaw. Jigéen fondement mooy kersa. Kersa nag rideau la ci jigéen. Saa boo ko bàyyee foofu am lu bari, saa boo ko muree rek capable nga pour def lu ne. Ndax tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon wax naan ci benn xisa, mi ngi doon wax naan fekkoon naa yonent yi ma jiitu woon doon wax wax ja mooy fa iza lam tastaxi faslam ma shi'ta. Mu ne saa boo demee ba kersa nekkatul ci yow rek, defal lu la neex. Waaw, defal lu la neex. Kon kersa moom mooy lépp ci jigéen. Waaw, ndax borom bi subhaanahu wa taala mi ngi doon wax sax naan mu ne kersa su fekkoonte ni jëmm la ju mën a séddalikoo, mu ne dañ koy def 100 jaaj. Mu ne 99 yi jigéen moom moo ko moom, mu ne 10 yi góor moom moo ko moom. Kon jigéen ku Yàlla cërale la. Waaw, ndaxte tey am nañ fi tey suñuy royuwaay yoo xamante nii tey ñu ngi bi islaam ñëwee ba sàng jigéen sutura, suñuy royuwaay, am nañ suñuy royuwaay yoo xamante ni tey ñoom ñoo ñëw won ñu ak exemple boo xamante ni ñoom ñun ci ñoom la ñu war a jàngee. Ak saa si ñoom la ñu war a jàngee. Tey ku ci mel ni suñu maam Mariama, tey moom si jàkka la yoroo, si jàkka la yoroo moom ak suñu maam Zakaria, léppam Yàlla la woon. Ndax xam fiñ ko jëlee, xam liñ leen téye woon démb ak fi leen islaam indi, mu xam loolu dunde ko. Jàkka boobu mu nekkoon fa la ko léppam daan fekk. Suñu maam Zakaria danaan jékki-jékki ñëw fekk ay fruits yu foofu noonu. Bu ko defee bu ko nee ah soxna si fu luy jóge, mu ne ko ci ki ma kennal di ko teewlul. Si la suñu maam Zakaria nag wéetal boppam daal di xam ni kii def lii kon mën naa fekk màgget mu xobidaas mu jox ko leer. Tey jii nii am na suñu royuwaay yi nga xamante nii tey mu mel ni suñu yaay Aïcha, di jàmbaaru islaam, di jàmbaaru islaam ci pays bi. Xoola Firawna soxnaam, xoola Firawna ni mu yéemee, xool ko ni mu doyee waar, xoola soxna si mu yor, pour xamal lan rek jigéen mooy àdduna. Jigéen lu baax moo ko baaxal, lu bon moo ko bonal. Xoola Firawna xeetu mbonte bu ne daf ko doon jëf, te soxnaam taxul woon mu raf lenn loo xamante ni dina wàññeeku ci ngëmam. Moo tax nag bu njëkk ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo baaxoon, ñoom ñoo daan am ay soxna yu yéeme yu doy waar. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo yéeme woon ci Yàlla bon, ñoom ñoo doon am ay soxna yu doy waar yoo xamante ni ñu jege suñu borom lañ. Kon nag ñun soxna yi war nañu xoolaat suñu bopp, xam suñu gëdd, xam ni ñun ñooy ëllëgu, xam ni al ummu madrasatun, yaay école la. Ndax kersa googu noonu mi ngi tàmbalee ci yow, kersa ci yow lay tàmbalee, yow yaay ji.
Ndax le temps que yow yaay ji amagoo kersa ci sa bopp rek, mënagoo am kersa si jaam ñi. Xam nga am kersa sa bopp mooy lan, yaa Nogay? Mooy nga rus a xool sa bopp, mooy nga rus a simmeeku jàkkaarloog seetu di xool sa bopp. Saa boo rusee sa bopp rek, kersa dugg na. Tout tànk bi nga yor mu nekk tout tànk bu ndaw di sa leer, xamagul dara. Bu ñëwee def awra neen nga daw sànk. Bu gisee saa bu defee awra neen rek mu gis nga jël serviette wala sër nga laxas ko ko. Du ñett baa bu ñettee du ñeent, ndax yaa ngi koy jàngal ni sa cër waroo ko gis ba keneen di ko gis. Kon soxna Nogay, war nañu xoolaat suñu nekkin ñun jigéen ñi, rawatina pays bii ñuy dund, nga xamante nii war nañ ci defaroo bu wér a wér. Ndax war nañ ci defaroo nag, war nañ ci jàngale suñuy yaay, jàngal ci suñuy bàjjen, jàngal ci suñuy tànt, ndax fi ñu nekkoon, fi ñu jële ak fi ñu indi du benn. Kon nag ku yor baatu laa ilaaha illallaah di jigéen, war nga jàngale, ndax ki la xool démb xam ni kii de ku saayire la woon, tey mu ñëw ci Yàlla, ñu gis melokaanam lépp ci saayir changé, mu dëgmal suñu borom. Kon loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon nañ sant Yàlla bu baax.
Xam naa ni point bi nga ibbi noonu dinañ fa duggaat. Bu ko defee mu gën a yaatu. Waaye yaa Faatu, teewlu nga suñu yaay ni mu kàddoo. Am na fu jigéen nekkoon avant islam, islam jëlee ko fa, am fu mu ko yóbbu. Mais est-ce que tey jamono booy xool, est-ce que jigéen ñi fi ñu nekkoon avant islam di leen fa jëlee, est-ce que ñoom delloowaatuñ fa seen bopp?
Waa, ñu ngi siyaaraat bu baax a baax, di siyaar suñu yaa ami mi nga xamante ne moom lañ bokkal plateau bi, nga xamante ne moom suñu jëwriñ la, ndax bañ ñëwee si daara ji, wax dëgg neex Yàlla, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk, mu dalal ñu, nekk royukaay. Wax dëgg neex Yàlla, di rafetlu xam-xam bi bu baax a baax a baax a baax, di ñaan borom bi barkeel ko, barkeel ko bu baax. Ndax ndeysaan li nga wax, laaj bi dafa am solo, ndax walliw bu nekk buy wàcc wala borom jamono bu nekk buy ñëw, dafa am jamono bi nga xamante ne tey moom lay taseel. Moo tax ñu ne nitu Yàlla dëgg-dëgg mooy kan? Ñu ne mooy ki nga xamante ne tey dafa xam jamono ba noppi yor saafaray jamono. Ndax jamono bu nekk rek jaam yi dinañ jóge ci bërëb dem ci bërëb. Te soo xoolee li nga xamante ne tey noonu lañ ko jàngatee ak moom kàddu yi nga xamante ne wàcc na ko muy ca démb, ni jigéen sonnee woon, ni jigéen sonnee woon sayratan, diina ñëw tey jox leen valeur. Tey diina boobu noonu mooy doxaat, di continuer di dox, di gën a yaatu, di gën a yaatu, di gën a yaatu, ba mooy laaj bi nga laaj, soxna yi tey ji ñoo jëlaat seen bopp, delloowaat seen bopp ginnaaw. Wante gis nga ki Yàlla cëral dara mënu laa doye di loo. Maam tey soxna mun na def lu ne, waaye am na cër ba nga xamante ne maqaama bi nga xamante ne suñu borom moo ko séddee. Ndax li war lii junj lool rek mu ngi mel ne tey képp ki nga xamante ne xut bu samaan nga, képp ki nga xamante ne yow borom jamono nga, képp ki nga xamante ne yow walliw nga wala ngay borom xam-xam, tey booy ñëw si jamono ci soxna ngay jaar. Soxna soosu lu mu yées yées yées, lu mu bon bon bon, kookoo andi walliw, kookoo andi xutbu. Moo tax soxna maqaamam loolu cër la bi nga xamante ne Yàllaa ko ko jox, te Yàlla képp ku mu cëral, cër boobu doo ko mës a ñàkk. Waaye nag du ñàkk, mooy jamono ji ma leex dëng-dëngi jamono day ñëw, xam nga, ndax dañu faral di wax ci ay taarix sax di naan góor Yàlla yi kenn ku ci nekk tey da nga doon muslu ngir lan tasanteeg jamono jii nii, ndax xam nañu li jamono di gën di dox, mbir yi di gën di yéeme. Ndax tey boo xoolee fi technologie egg, démb eggul woon foofu, fi mbiri àddina egg démb eggul woon foofu, te à chaque fois dafay gën di évoluer. Évolution boobu noonu nag loolu day firndeel Yàlla, ndax Yàlla tànki kanam la am. Kon nag jamono moo ngi nii, jamono ngi nii, waaye nag lu ñu dëng dëng dëng, lu soxna yi dellu ginnaaw dellu ginnaaw, lu soxna yi delluwaat, gis nga ko ci doy di seen bopp, ci tuutil seen bopp, Yàlla dina wàcce ak mujaddid ba nga xamante ne tey jii ni ku ko yëkkatiwaat soxna yi. Dina wàccee ki nga xamante ne tat kat gis nga ko mooy fàttali soxna yi, gis nga ko ne ñoom kat cër bi lañ am ci Yàlla. Kon loolu noonu saa su nekk rek jamono day dox, jamono di dox, gaa yi gis nga ko mbiri di gën a yéeme, waaye du tee rek ku ñëw rek ak maqaama bi ngay àndaale. Ndax lu mel ni xam-xam bii ñuy dund, yonente bi nekk ba muy ñëw am na nu mu ko tuddee, am na nu mu ko wootee. Ndax suñu yonente bi gis nga ko Muhammad alayhi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw nee na moom ak ñi mu jiitu ñoo bokk lan lañ leen jox mi kalimatu laa ilaaha illallah. Waaye kenn ku nekk ba nga ñëwee am na noo ko wootee ca jamono ja nga tombeel. Moo tax Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daara ba mu ñëwee moom mu bàyyi lépp ñëw na Yàlla laa di wone ak i bëti boppam. Kon jamono jooju noonu nag lii la laaj, waaye jamono lu mu dëng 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 rek, billaahi wallaahi wa kitaabi, Yàlla day andi saafaray jamono.
Jaajëf yaay, yal na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko.
Yaa Ami mi ngi wax soxna si Yàlla di waajal. Kooku boo ko doon décrire tey, melokaanu saayiram ak baatinam, naka la wala mel?
Ok, jërëjëf yaa Nogay. Soxna Fatou wax na lu am solo, wante yaa Nogay, maanaam jamono, sama gis-gis ci jamono ji nii, ndax nee naa la islaam dafa am fu mu jëlee soxna, am fu mu ko indi, wante suñu jamono jii soxna yi dañoo bëgg a jëlaat seen bopp, delloo leen fi leen islaam jëlee woon. Waaw, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan mujjug jamono jigéen dina sol yére ba pare simmeeku, mooy ci solin bi. Waaw, dina sol yére ba pare simmeeku, ndax melokaanu jamono, maanaam mën naa ni dundinu mala sax la ñuy dund, parce que soxna su nar a jur lu baax, di nga sa ndey dina la waajal, sa baay waajal la. Suñu maam Jaariyatu laa, biñ koy bëgg a muur, biñ koy waajal pour muur ko, pour mu dem sayeeli ji suñu maam Mor Anta Sali, dafa ne Yàlla di neewoon na ginnaaw Muhammad dootul wàcceeti yonent, wante de man fii ma jëm giñ naa ni dinaa fa, su ma fa jurul yonent itam dinaa fa jur ku ñëpp di dégg. Te pourtant da koo giñ de, te jur na fa ku ñëpp di dégg, jur na fa koo xamante nii moom moo donn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na ñu mu ne ana xaadimu rasul. Kon tey suñu ndey yooyu noonu suñu ginnaaw, ñun war nañu xool ci ñoom, wante nag ñun dañoo bëgg a delloo suñu bopp, ndax melokaan bi nga xamante nii moom la ñuy mel, sol yére ba pare simmeeku, bu ñu génnee yow soxna si sax sa moroomu soxna la lay romb nga absenté. Lu tax ngay absenté? Melo ba da ngay xam ni kii dootul doomu aadama wante mala la. Te Yàlla suñu borom fépp foox pour wax la nag kañ gi mu kañ jigéen de, fépp fu mu tudd jigéen rek, fépp fu mu tudd góor rek, tudd na fa jigéen. Wal muslimiina wal muslimaat, wal mu'miniina wal mu'minaat, wal xaanitiina wal xaanitaat, yu baree bari yoo xamante ni fépp fu Yàlla waxee góor rek wax na fa jigéen. Kon jigéen war na xam boppam. Waaw, parce que mi ngi wax naan sax naan góor gi nga xamante nii moom moo ëpp li muy tudd Yàlla sax, jigéen ak ca wet ga di tudd Yàlla lu toll noonu. Wa zakirina allahu kasiran wa zakiraat. Góor ñi tudd Yàlla lu baree bari sax, jigéen ak ca wet ga di tudd Yàlla. Jigéen lenn rek la mënul, muy jiite. Jiite kese la mënul, du mata dem de, moo tax mënu ko de. Dafa di jigéen moom moo ëpp maîtrise góor, mën na téye boppam ba bañ ko jox góor, wante bari na ci góor yoo xamante ni saa bu ñu gisee jigéen ak melokaanam rek mënuñu téye foofu seen bopp. Loolu moom moo tax jigéen mënul jiite. Waaw, ndax booy seet njaaloo saa buy am rek tamit ci jigéen lay tàmbalee. Wa zani wa zani, gis nga ko, saa bu njaaloo di ñëw rek ci jigéen lay tàmbalee, moom mooy provoqué ku góor, bu ko defee ñu daal di jëf. Waaw, kon nag jigéen mooy jigéen, jigéen mooy ji nga xamante nii ndeyam bu fekkente ni nii waaj, bu fekkee ndeyam waajal na ko. Waaw, ndaxte dañ ne est-ce que jur, est-ce que nekk maam Jaara mi ngi am ba léegi? Dañ koy wax ñu ne ndax maam Jaara mi ngi am ba léegi? Waa ñu ne ah kay, ñii ne déedéet, maam Jaara amatul ndax jamono nu mu mel. Wante da ngay poser question ndax maam Mor Anta Sali mi ngi am ba léegi? Waaw, nañu poser question boobu, ndaxte góor moom mooy jox soxna, soxna téyel ko. Waaw, soxna nag bu téyelee góor ba mu juddu, ah, am na part de responsabilité foofu, ndax al ummu madrasatun. Kon tey ween moo nga xamante nii moom ngay tiim sa liir, sa leer bii, tiim ko di ko jox sa ween wi, di ko xool mu lay xool, nga koy nàmpal mu lay xool, nga koy xool, nga koy nàmpal. Kon lépp leen ne ci yow rek sotti nga ko ci moom. Kon nag jamono ji, ah, li Yàlla doon wax naan ne Iblis, ndax su ma la defalee ay béjjén, kaay ma defal la ay béjjén, bu ëllëgee sama jaam ñi xàmmee la, ma fay la. Mu ne ko déedéet, bàyyi ma ma jaxasoog sa jaam ñi, ni sa àjjana ji di feesee, sama safara si feesee noonu. Waaw, kon nag matériel yi nga xamante ni nii suñu borom digle woon na ko ak ñun, mu ne ndax su ma leen defaralee ay matériel di ngeen ma ci liggéeyal ëllëg? Ñu ne ko ah kay. Kon nag dañoo fas kóllëre suñu diggante ak suñu borom. Mu defal la tànk nga ci dox Yàlla, mu defaral la loxo ngir nga ciy téye Yàlla, di téye kurus, di zikkar baatub laa ilaha illallah, di jëf lu baax, di wax lu baax. Mu defar la nopp Ngir nga ciy dégg lu baax, di ci dégg lu set lu sell, di ci dégg Yàlla, di ci dégg kàddu goo xamante ni kàddu gu dëppook suñu bëgg-bëgg suñu borom la. Mu defaral la bakkan ngir nga ciy noyyi lu sell. Mu defaral la gémmiñ ngir nga ciy wax lu baax, di ci tudd laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di xool lu fu bon nga jéem kaa baaxal. Waaye mu defaral la bët ngir nga ciy gis Yàlla. Ndax laa tudrikul absaar fa huwa yudrikul absaar. Mu ne Yàlla bët du ma gis, bët boobee maa koy fekk si ba mu mën maa gis. Waaw, kon nag nañu xoolaat suñuy taxawaay balaa ñuy bokk ci summun bukmun umyun fahum laa yarji'un. Waaw, kon nag soxna Nogay, kon ñun suñu dañu war a préparer waat suñu bopp. Waaw, di ko tàmbalee ci man, di wax ni dañu war a gën a yeesalaat suñu toogaay, gën a defarlaat suñu toogaay, ndax dañuy wax ni jigéen baatam warul jóg. Dañuy wax ni jigéen cëram yépp awra la. Dañuy wax ni jigéen ku am kersa la war a doon, ku am sutura la war a doon, ku am cër ci jaamu Yàlla la war a doon. Dafa war a doon ki nga xam ni saa bu génnee jaamu Yàlla yi absenté ndax yaram, ndax tegginam, ndax yiwam. Waaye jigéen romb nga fàtte sa lépp di wax ci moom, di jëw, di wax, di wax, di wax, di wax, ndax lan? Moom ci boppam moo la bàkkaarloo, ndax moo jëf li tax nga wax ci moom. Kon samay rakk, samay mag, samay tànt, képp koo xamante ni yaa ngi déggu kàddu gii, mu fekkoon la nga nekkoon ci naka sa dul noonu, na nga defaraat sa toogaay te xam ni yow yaay àddina, te xam ni jigéen moom mooy magasin Yàlla bi, te xam ni jigéen Yàlla ci moom lay programmer. Waaw, kon jigéen ku màgg la, ku sell la, ku tedd la, ku kawe la. Kon war nañu xoolaat suñu bopp, xam suñu bopp, defaraat suñu toogaay.
Yaa ami, bu dee dégg naa la, soxna si nga xamante ne fa la mujjat yi yaa faatu doon wax war a jaar, soxna soo xam ni la daa war a jël yépp cëram yépp, dundam gépp daal di koy jox Yàlla. Bu ko defee Yàlla mun a def doon, Yàlla mun a jaarale ci moom nitam yi nga xamante ne ñoo war a yeesal amaana jamono, war a indi saafara jàngoro jamono. Ana ñu ngi lay bëggee bu baax yaay, di ñaan Yàlla mu yokk xam-xam bi te barkeel ko. Maanaam dañ fay daal di jaare rek mbokk yi ñuy teewlu si suñu biir télé Cheikh Moussa yi, di dugg rek suñu deuxième partie émission bi muy gàmm gi. Yaa Fatou, dañ lay bàyyi rek nga duggal ñu si gàmm gi, amaana ci côté organisation bi, ndax pays Cheikh Moussa bi moom dama naan kenn réereetul ne Yëmbal moom dañ fiy jëmmaal gàmm gi bu wér a wér. Waaw, bu ko defee nag nga ñëwal ñu rek ci organisation bi, nu muy demee, pàcc pàcc yi, ndax amaana am na góor Yàlla yoo xamante ne réunion yeeg waxtaan yi ñoom duñ ko fekkee, te si daara ji lañ bokk. Bu ko defee rek nga étaler ñu de manière, waaw, assez détaillée, assez explicite, ñu comprendre.
Waaw, Soxna Nogay, dañuy santaat Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah, ndax borom bi mayaat nañu ñu fekkeewaat ko ba mën cee àdduwaat. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di wax ni ñun ñëpp ñu fekkee waat ko ay déwéni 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 déwén, kenn ci ñun bana manqué. Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax, di wax ni nag gàmmu gi nag, comme li nga wax rek, wax dëgg neex Yàlla, gàmmu Yëmbal moom newatuma waa Yëmbal wala ëxlu ñàmbe wala waa Dakar, waaye képp ki nga xamante ne rek yaa ngi Sénégal, wax dëgg neex Yàlla, baatu turu gàmmu Yëmbal moom ku ne dégg na ko. Donc ba dina am sax ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew sax dégg nañ turu baatu yi ba, ndax ñàmbe moom ay taalibeem ñu ngi fu nekk ci àddina, te kenn ku nekk ci ñun tamit am nga ay mbokk, am nga ay famille. Kon gàmmu bu jotee rek daanaka àddina bi yëpp dinañ yëg ni bu dëgg neex Yàlla Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye day gàmmu. Kon loolu nekkatul li nga xamante ne dañ koy présenté, ndax waa di wax ni rek ñi nga xamante ne ñoom la sang bi dëkkal fii nii ci Yëmbal, wax dëgg neex Yàlla, bi sang bi di tàmbali metti woon na lool. Waaw, metti woon na, wéetoon na si, rawatina ak ay dëkkandoowam. Mbiri nag di dox na, di dox, di dox, di dox ba njaboot gu bari wala taalibe yu bari ñu wuy si ko. Mbiri di dox, liggéey bi di gën a rafet, di gën a taaru, ba ña nga xamante ne ñoo ko doon weddi, ba mu taxawee fii ci Yëmbal ne leen yonenti laa, Yàllaa ma yónni, ñi ko doon weddi di ko sànni xeer, dem nañ sax ba mbéj ko ci xam-xam bii nga xamante ne mu ngi koy woote ne man yonenti laa, Yàllaa ma yónni ci yéen, ngir lan? Ma fàttali leen seen boroom. Ñu mbéj ko, mu joxewaat beneen lex bi, ñu mbéj ko, te du kenn fudul fii mu dëkkoon. Ñooñu ñoo ëlbatikuwaat rafetlu liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy liggéey fii ci Yëmbal.
Ba ñëw sàkku si si moom kat, gis nga ko, ngir bés boobu na ñoom ñu gën ci yëg seen bopp. Ndax am na li nga xamante ne bët da ciy tegu, liggéey biy dem, ku ko xool xam ne lii mi ngi dem, ndax chaque année yokkute da ciy am, te yokkute boobu noonu kenn ku nekk nag mu ngi koy gis. Kon ouverture officielle boobu noonu nag dina bëgg nañ mu gën a yaatu, ndax notable yi nga xamante ne ñu ngi dëkk Yëmbal ak ñi dëkkul Yëmbal, imaam yi, képp ki nga xamante ni kilifa nga rek nga nekk fii nii, invité nañ la ci waxtu woowu ak góor yàlla yépp. Bu ñu toogee nag ñu leeral lan mooy mission wu Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye fii ci Yëmbal, ci Sénégal ak ci àdduna wërngal këpp, wax li nga xamante ne tey moom la Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru andi jamono. Kon loolu noonu tamit innovation la bu bees ba nga xamante ne ci organisation bi yokk nañ ko si bu baax a baax a baax. Bu cellule boobu weesoo, muy cellule organisation, am nañ cellule bi nga xamante ne nag moom la ñuy wax cellule cuisine. Cuisine bi nag mooy li nga xamante ne moo jëm ci wàllu waañ bi, ndaxte wax dëgg neex yàlla, képp ku woo ay jaam da nga leen jox ñu xewalu. Ne ko suñu jëwriñ di waxee, mu ne dañuy berndeel jëmm yi ba ñu foog ne jëmm yee ñu tax a jóg, ñu berndeel ruu yi. Ndax xam-xam boobu noonu rek moom moo andi lii nga xamante ne moo andi jotaay bii nii. Kon ci berndeel yi nga xamante ne ñu ngi koy berndeel jëmm yi, wax dëgg neex yàlla, chaque année xewal yi day gën a yaatu, day gën di yaatu. Du ñu xam sax fi nga xamante ne tey jii nii kat fa la xewal yi di jóge, ndax kenn ku nekk ak sa yéene bi nga am ci bés boobu noonu. Mooy li ma wax, mooy ndeyu bés yi ci ñun, moo gën kulli bés ci at bi ci ñun, ndax suñu bésu yokkute la. Moo tax lu ci waay def da nga koy xeeb, rawatina soxna yi nga xamante ne kat gis nga ko ay jàmbaari islam lañ. Soxna yi démb yi ñuy wax di ko junj, ñi nga xamante ne ñoo andi xut bu samaane, ñoo andi walli wi, ñoo andi borom jamono yi, ñu ngi fii. Cheikh Moussa Cissé moo leen defar, Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye moo leen defar. Ndax kat moo fekk fu dara newul mu def fa dara. Ci naka la fa defee dara? Ndax fekk nañu jamono ñuy dox topp jamono, ndax képp ku judd ci jamono rek di nga topp jamono, loolu moom du ala kulli aal. Waaye nag daf ñoo fàttali la ñu waxoon ne irji'i ilaa rabbika, dëppal nga dellu ci sa borom. Moom moo ñu fàttali suñu borom ne ñu yàlla dañ koy xam, yàlla dañ koy gis, yàlla dañuy àgg ci moom. Lépp lu jaam mën a def, lépp lu jaam mën a def te xamul yàlla, ñu ne loolu noonu kat gis nga ko, yàlla rejeté na ko, ndax moom moo ne xam leen ma njëkk laataa ngeen may jaamu. Dem ba laaj ñu ana bu ngeen ma xamulee naka ngeen may jaamoo. Kon ci xam yàlla boobu noonu la ñu woo ba tey jii ni ñu xam ñun suñu cër bi nga xamante ne tey kat am nañ ko ci diine islam, mooy cër bi nga xamante ne moom la doon wax sànq ne soxna am na ko ci diine. Ba ñu ñëwee nag ngir mu xamal ñu yàlla, dañu def aslantu nafsi, jël suñu bopp jébbal ko yàlla. Waxul jébbal leen ma seen bopp, dafa ne wax leen maa ngi jébbal yàlla sama bopp, jaare ko ci moom yónnent bi nga xamante ne yàllaa ko yónni, Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Alamine Gueye, ngir mu àggale ñu suñu boroom, ba bés bu ñu àggee nag ñu mën a jaamu yàlla, yàlla fay ñu. Noonu lañ defee aslantu nafsi, mu tarbiyee ñu, mu tarxee ñu, mu tafsee ñu jikko yi nga xamante ne mooy jikko yi nga xamante ne mooy baaxal jigéen, mu jël ko def ko ci ñun. Ndax bu doon ku bëgg a baax baax, ñëpp baax, waaye jaam dafa am lu koy baaxal, te ci benn baat la nekk, muy kalimatu laa ilaaha illallah bi nga xamante ne moom la yàlla wax ni mooy kalimatul xàq, mooy baatu dëgg. Mu ne mooy miftaaxul jannati, mooy caabi àjjana. Képp ko bëgg a dugg àjjana, faa nga jox la benn baat muy kalimatu laa ilaaha illallah, ndax bunt bi boo ko bëggee ubbi dugg, faa nga yor caabi bi. Te nee na nag gis nga ko, mooy miftaaxul jannati. Dem ba ne laa ilaaha illallah kàllaa mii moo di sama kàddu. Dem ba ne laa ilaaha illallah anna huwa wa huwa anna, mu ne mooy man ta man maay moom. Kon képp ka nga xamante ne tey yaa ngi bëgg a àgg ci moom yàlla borom jaam ñi, da ngay jaar ci baat boobu noonu. Kon baat boobu la ñu jox, tarbiya ñu ci baat boobu noonu, tarxiyee ñu ci baat boobu noonu, tafsiyee ñu ci baat boobu noonu, xamal ñu yàlla ba ñu xam ko, ba ñun ñu fëgg suñu dënn ne xam nañ yàlla, mu jël suñu caabi àjjana teg suñu loxo. Kon loolu la ñu defal, mooy génne suñu juróom-ñaari gett biir safara, tàbbal ko biir aljana. Ba tey jii nii kat gis nga ko, ñu mën a téye ay jaam, génnee ñoom seen ay gétt, tàbbal ko biir aljana. Loolu la Cheikh Moussa Cissé woote, te yaakaar naa ni moom mooy ki dëggal wax jooju, ndax loolu la ñu defal ba ñu yëg suñu bopp ci bés bii ni nga xamante ne moo di bésam. Yëg ne kat lépp luñ ci def, billaahi lazi laa ilaaha illallah, xeeb nañ ko, def lu ñu mën la ak lu ñu mënul, ngir ñu am lu ñu jomm. Kon bés boobu noonu buy ñëw, xewal yi day yaatu, soxna yi dañ ciy def pas-pas, dañ ciy def itte, ndax xam nañ fi ñu leen jëlee ak fi ñu leen andi. Xam nañ bu baax a baax a baax fi nga xamante ne fa lañ leen jëlee ak fi nga xamante ne fa lañ leen yóbbu. Moo tax lu ñu ci def doyul, ñu nekk ay jàmbaar. Mun wariwuma Maam Jaara Buso, wariwuma yaa Faadu Wele, wariwuma Soxna Xadijatu, wariwuma kenn. Billaahi lazi laa ilaaha illallah, ndax su ma gestoo damay gis ay jàmbaar yu mel ni ñoom, ay jàmbaar yu tur seen deret ci diina islam, ay jàmbaar yi nga xamante ne tey jaay nañ seen lali, jaay seen alal, jaay seen lépp ngir lan? Gis nga ko, kalimatu laa ilaaha illallah, muy pays bi yàlla bii nii.
Ndax bés boobu noonu da koy ware. Loolu tax xéwal yi dafay yaatu, dañ ciy def ay innovation yu nga xamante ne day yaatoo yaatoo yaatoo, ndax suñu sang noonu la ko bëggee. Dafa bëgg jaame bu ñëwee ñu berndeel seen jëmm yi, jox leen ñu xéwalu, ngir bu ñuy wax ci Yàlla ñu mën ñoo dégg. Ndax dañuy faral di wax ni saako bu feesulee du taxaw. Kon dañ leen di jox ñu xéwalu bañ noppi nag, ñu jël kalimatu laa ilaaha illallah bi nga xamante ne tey jii ni kat moom mooy caabi bi, leeralal leen baat boobu noonu, ana naka la jaam di def ba jariñu ci. Donc ci waañ boobu noonu am na ay waañ pàcc pàcc. Am na waañ bi nga xamante ne moom la ñuy wax grande cuisine. Grande cuisine boobu noonu nag, lépp li nga xamante ne xéewal la, muy mën yi ñuy togg, muy añi, gis nga ko, ak reer yi nga xamante ne moom la góor Yàlla yi di reeroo, ñoom ñoo koy togg. Te ba dëgg neex Yàlla, ëxlu yu bëree bëri bëri dañu nekk ci waañ boobu noonu noonu, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye ñi mu defar ci ay jaam bëri nañ, ci ay soxna ak ay góor, macha Allah, di ñaan mu gën a yokk, ndax defar jamono rek moo ko tax a jóg. Donc waañ boobu noonu ñoom ñoo fay nekk, muy grande cuisine. Bu weesoo waañ boobu noonu, am na benn cellule bi nga xamante ne moom mooy ndékki bi, ndax ndékki bi ba dëgg neex Yàlla, benn soxna rek moo toog xam ne gàmmu gi mi ngi yaatu, ndax dañuy def benn fan, xam nga ko, def lendemain, mu ne kat lépp li nga xamante ne ndékki la ci gàmmu gi, man maa ko sosoo. Bi mu koy tàmbali nag, gis nga ko, am na moom kese la woon. Moo tax jaam pas-pas ak itte rek ci la góor Yàlla yi rawantee, ci pas-pasam ak itteem mu koy jaayante ba wax dëgg neex Yàlla. Ren tamit dina nekk lu nga xamante ne fi ñu ko fi mu nekkoon dana fa jóge. Dañoo naan bu doon da doon raam, ren day naaw. Waaw, ren moom ndékki bi moom day naaw. Moo tax góor Yàlla yépp nañ ko teewee heure ndékki bi, fekk leen fi, ndax wax dëgg neex Yàlla dañuy def bâche bi nga xamante ne bâche petit déjeuner lay nekk, bâche bu taaroo taaru bi nga xamante ne dinañ fa def ay diversité yi nga xamante ne ci wàllum xéwal, wàllum ndékki. Te wax dëgg neex Yàlla, gan yi nga xamante ne moom la sang bi di dalal moo ko tax a jóg. Gan yooyu bu ñu ñëwee kat, gis nga ko, dinañ leen dugal ci bâche bi ak ñi nga xamante ne mooy dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Yëmbal. Ñoom tamit ndékki boobu na sang bi da leen ciy dalal ak góor Yàlla yi, gis nga ko, ak cheikh yi nga xamante ne ñu ngi bokk ci càllale Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye, jëwri ni ak képp ko nga xamante ne yaa ngi ci biir njabootu Cheikh Moussa. Ndékki boobu noonu, gis nga ko, yéen lañ ko jagleel. Sàkku ñëpp teel a ñëw, ndékki bi dina yaatoo yaatu. Bu cellule ndékki boobu noonu weesoo, am na beneen bi nga xamante ne mu ngi ñëw, muy cellule bâche diine. Loolu moom yaakaar naa ne góor Yàlla yépp xam nañ ko, ndax ren incha Allah lay am 3 ans. Mu nekkoon innovation yi nga xamante ne aussi itam ñu ngi ko doon def si gàmmu gi, ñu gis ne wax dëgg neex Yàlla lu rafet la, lu taaru la. Yaa ngi gis ba ëxlu yu bari ñu ngi koy jël itam di ko roy. Waaw, di ko roy mooy li ma la wax rek ci innovation yooyu noonu. Saa su ne dañuy xool lan la ñuy yokk loo xamante ne wax dëgg neex Yàlla suñuy nawle wala suñu naataango bu ñu ko gisee war ñu cee mën a roy, ndax lu baax rek la ñu xam. Donc bâche diine boobu noonu tamit ren bu dëgg neex Yàlla dina gën a gën a yaatu, ndax yéene dañu am yéene ci bés bi, ndax xam nañ bés bi wax dëgg neex Yàlla fi mu toll suñu sang dañ ci am yéene. Moo tax bu ñu ciy dem xol lañ ciy demee ak yéene, lu ñu mënul rek lañ ciy def, duñ ci def mukk lu ñu mën. Donc bâche diine boobu noonu aussi dina gën a yaatu, dinañ ko gën a taaral, gën a defar conditions yi, gis nga ko, gën a yokk xéewal yi. Xam nga, gën a yokk xéewal, dañ ci def ay méchoui yoo xamante ne duñu laal sax nag, ay xar rek la ñuy jël samp di méchoui pour góor Yàlla yi kese ak xaami. Donc dinañ ko yaatal, dina taaru, xéwal yi dina yaatu. Donc bu loolu weesoo aussi, léegi ndax loolu noonu yëpp ci cellule cuisine la nekk, ci waañ bi la nekk. Am na beneen bi nga xamante ne mooy cellule barquette. Barquette itam ci waañ bi la nekk, ndax bisu gàmmu gi xam nañ bu gaa yi xewaloo pare guddi gi day yàgg, ndax dañuy cant ba fajar. Ci diggante boobu nag am na ay sachet yi nga xamante ne moom la ñuy joxe pour góor Yàlla yi. Sachet yi dina am ay fruits, ay canette ak yooyu noonu, ay beignet. Xam nga waa caagi rek soow dinañ ñëw defar ay ngalax, après pain au lait yi, maanaam dinañ berndeel jëmm yi ba ñu foog ne jëmm yee ñu tax a jóg. Donc loolu noonu yëpp cellule waañ bi la. Dinañ ci am na yeneen yi nga xamante ne aussi ñu ngi ko ciy waajal ci ay innovation yi nga xamante ne dëgg neex Yàlla képp ku ñëw ci bés boobu noonu di nga ko gis. Bu cellule boobu noonu weesoo aussi, cellule nettoyage, ndax xam nañu loolu noonu lépp tamit balaa muy am faaw fi ñu koy fi ñu gan yi de ñuy accueillir gan yi ñëw mu set. Xam nga, propreté avant tout mooy set. Am na ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo gérer lépp lu nga xamante ne tey ordure la wala mbalit wala saleté bi nga xamante waxuma la si biir daara ji waaye alentouru daara ji yépp biir Yëmbal. Ñooñu tamit ñu ngi ciy def ay jéego yi nga xamante ne wax dëgg neex Yàlla, ndax daaw gis nañ UCG ñu ngi fi woon pour gérer propreté bi nga xamante ne tey ci biir Yëmbal avant gàmmu gi, après gàmmu gi. Donc ay pàcc pàcc la yi nga xamante ne buñ ko toppee wax dëgg neex Yàlla heure bi dina dem, te xam nañ ni dañu def afam benn time bi nga xamante ne ci la émission bi war a durer. Mais juste pour dire que ni waajal nañ suñu bopp. Waaw, waajal nañ suñu bopp pour ren, pour déwén, pour ay déwén de, ndax sant bi ni giiru dund lay nekk. Donc ñi ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, yaa Fatou, leer na, leer na ba kawe jot, macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Yaa Ami, ñëwaat ci yow rek balaa ñëw tëj, ndax mi ngi leeral ci gàmmu. Waaye gàmmu d'habitude buñ ko kàddoo rek jaam ñu bari dañ naan gàmmu bi daala, parce que amaana Alxuraan indiwu ko, wala tey yonent bi niñ koy defee moom daawu ko ni defee ba tax ñu dàq ko. Ñooñu noonu, ana naka nga leen di leeralee maxaama bii ñuy jëmmal fii?
Macha Allah, soxna Nogay, laaj bi am na solo, amati na solo sax laay wax, ndax jar nañu leeral loolu. Ndax bu ñu nee gàmmu bidaa la, man de kon dama naan bidaa bu baax la kon. Waaw, kon bu dee bidaa la, gàmmu kon bidaa bu baax la, bidaa bu Yàlla gërëm la kon, bidaa bu Yàlla barkeel la kon de ci bidaa yi. Ndax bis boo xamante ni nii bisub jàng alxuraan la, bis boo xamante ni nii bisub wàcc jàng xasida la, bis boo xamante ni nii baatub laa ilaaha illallaah bi foo tollu di ko dégg, bis boo xamante nii dañuy togg ay xéewal, ay bernde, lépp di ko tasaare ci jaamu Yàlla yi, bis boo xamante nii ca fajar lay tàmbale ba guddi ba fajaraat, ñu ciy waxtaane ku tedd gi di Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wante ñu bari nag ñu ngi gàmmu ngir ñu ngi gàmmu ne guddi gàmmu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wante nag Muhammad ak Rasulullah duñu benn. Waaw, Muhammad ndawal Yàlla la, rasul mooy risaala, mooy lettre bi nga xamante nii dafa tukkee suñu borom wàcc ci Jibril yegg ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu tàllal mission bi suñu borom. Kon tey xam-xam boobu moo taxoon Jibril taseeg moom aari xiraa ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaqa, ne ko jàngal sa turu borom bi nga xamante nii moo la bind. Mu nekk bis kon xam-xam boobu moo waral ñu ne ko woon inna fataxnaa laka fatxan mubiinan li yaxfira laka allaahu ma taxaddama min zanbika wa ma taaqara. Te Yàlla buy wax du wax man, du wax ana, inna lay wax. Inna naka ñun Yàlla fataxnaa ibbil nañ la laka ñel la yow Muhammad fatxan ak ubbeef mubiinan bu bir li yaxfira ngir jéggal la min zanbika say bàkkaar maa taqaddama yi njëkk wa maa taaqara ak yu mujjee. Kon lan la defoon ba tax ñu war koo mën a jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujjee? Te dañ ne woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musula am bàkkaar. Ah kay, ñu ne woon mooy as-sadiq al amin, moo doon ku dëggu ki, moo doon ku wóor ki. Wante nag bokkul ak jamono bi nga xamante nii dafa nekk Ahmad ibnu Abdallah wa Amina. Ahmad ibnu Abdallah wa Amina bokkul ak Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañoo xar dënn ba dindi lumb bu ñuul ba fa nekkoon tàbbal fa leer. Mu yor xam-xam bii di ko woote Makka 13 at. Julliwul, julliloowul kenn, koorul, koorloowul kenn, nattul azaka, ajul Makka, wante dafa daan jàpp ay jaam di raxas seen xol ba mu set di leen àggale ci Yàlla. Kon ban islaam la yore woon? Bés dafa am saxaaba bu ñëw ci moom ne ko ban yoon moo gën a gaaw gën a gàtt ngir yegg ci Yàlla yaa Rasulullah? Ci maandu teem mu ne ko man de ak yonent yi ma jiitu woon benn baat lañ ñu mus a jox muy laa ilaha illallah kalimatul xaq miftaaxul janna faqat. Tourné daal ne Alin xul laa ilaha illallah. Alin di ko wax di ko wax di ko wax ba bés mu ne raaytu gis naa rabbi sama boroom bi ay ne xal bi ci samay bëti xool sa xul déet may sikki sàkk anta anta yow la yow la. Mu ne fan naa fan naa xii wa fit fan naa xii wa joxtu anta. Mu ne jeex naa si biir jeex gi Muhammad jeex si laa fekk mu Yàlla. Kon Muhammad kon Alin ku gisoon Yàlla la. Kon li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ni ñeenti ñii seen àjjana leer na ma ni seen ni sama rëddu baaraam yi. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne Ababacar, Omar, Ousmane ak Ali. Ndax daf leen a gindi, xamal won leen seen boroom, xamal leen ko itam. Moo tax bi fi jëmmam ji tàqalikoo ak róom gi, ku ñu ñëw ne moo yonent bi dafa wàcc liggéey nang, ñii di daanu, ñii di def lu ne. Alin firi jaaseem ne képp ku wax Muhammad génn àddina ma tàqali sa bopp ak sa baat. Abubakrin moo yegg si dugg xool xam ni kii nekkatu fi, wàcc na liggéey. Mu génn ne leen man kaana ya'budu Muhammad fa innahu xad maata. Képp ku doon jaamu Muhammad tey jii jëmmam ja naax na saay. Pour walla ni Muhammad ak Rasulullah duñu benn. Wante man kaana ya'budullaha fa innahu hayyun laa yamutu abadan. Képp ku fi nekkoon di ko toppee ko Yàlla, di ko jaamoo Yàlla jooju te Yàlla rekk tax, hayyun laa yamutu abadan, mu ngi fi di dund du dee ba ilaa yawmi diini. Tey xam-xam boobu mooy raam di raam di raam di raam ba Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul doon nekku ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu ne ana xaadimu rasul. Xam-xam boobu moom moo taxoon Sëriñ Tuubaa ne indallaahi Inallaahi minallaahi ana muridullaahi. Ci Yàlla laa jóge te ci Yàlla laay dellu. Ana jaam bi na ma dem ci Yàlla, man Serigne Touba ma àggale ko ci Yàlla. Xam-xam boobu moom la Baye Niass ne woon ana Cheikhul Majaay, man maay sëriñu dof yi. Xam-xam boobu moom moo taxoon Limaamu Laay ne aaja boo daay laa indi rasul ilaykum. Xam-xam boobu mooy wéy di wéy di wéy di wéy di wéy ba yegg ci suñu sang Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru, di cheikhu Serigne Touba, di cheikh bi nga xam ne Serigne Touba moo ko teg loxo, jël xam-xam bii def ko ci moom ba mu mate ko sëkk. Tey suñu sang boobu di Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru, di borom jamono, daan ne dikk naa dagg naa ngeeree sëriñ sa doon nëbbatoo seen taalibe. Yàlla dañ koy gis, dañ koy xam. Waaw, kon nag xam-xam boobu nag mooy raam di raam ba yegg ci suñu sang bii di Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye. Ñu nekkoon tout tànk ci pays bi. Tey gàmmu gii biñ koy def genre daayira kese la woon pour xamal la ni wala laaxiratu xayrun laka minal ula. Waaw, sama lu njëkk lu ne sama lu mujj dina ko gàcceel. Kon tey bu ñu demee sang bi di woote fii ci bërëb bi ne Yàlla dañ koy gis, Yàlla dañ koy xam, Yàlla dañ koy jaamu, ndax Yàlla moo ne xam leen ma njëkk ngeen may jaamu. Taarifuni xabla an taabuduni fa in lam yaarifuni fa kayfa taabuduni. Xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, su ngeen ma xamul mun leen maa jaamu. Waaye yow mindaan bi ñëw ci kër gi ne salaamaaleykum damay wut liggéey, nga ne ko am nañu jànq mbaa wutuñu mbindaan, mbindaan ba xëy di liggéey si, duma la wax dara de, waaye ndax su weer deewee dinaa la fay? Duma la fay ndax jëluma la. Noonu la mel suñu digganteeg suñu borom, ndax tey Yàlla bala nga koo jaamu danga koy xam, soo ko xamul mënoo koo jaamu. Ñu ne julli mooy jaamu Yàlla nangam sàngam, ku ne di wax mu ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wali zikrullahu akbar. Mu ne julli dafay dàkk ñaawteef ak lu ñu sib, mu ne wante giñ naa ni man Yàlla tudduma moo gën a màgg. Ndax jaam bi may jege jegalu si ay naafila, dinaa doon tànk ya, doon loxo ya, doon gémmi gémmi waxee, doon nopp ya muy déggee, doon bët yu muy gisee, doon bakkan bi muy nooyee, ba man Yàlla ma far doon sama jaam boobu. Man Yàlla boo ma woowee sama jaam boobu mooy wuyu, waaye sama jaam boobu saa boo ko woowee man Yàlla may wuyu. Kon laa shahidna illaa bima alimna. Waaw, kon nag dañuy sant bu wér a wér ginnaaw bi ñu defee su ñun tarbiya boobu nga xamante ni nii moom moo jafe woon, ndax daawoo ko yor tànk amoo 40 ans te jamono mu yomb lool ci ñun, waaye nag boo ko jotee nanga ci am yëg dundu tawxiitu ilaahiya. Waaw, dundu tawxiitu ilaahiya, ndax xam-xam bii yombul, xam-xam bii yor ko dal jar di ko wëri, jar na sol dàll weñ di daw ba mu jeex. Ndax Sëriñ Tuubaa moo ne amma dawaamu sikru fa huwa akbaru min kulli makaani. Taqoo baatu laa ilaaha illallah moo gën a màgg ci bépp place. Mu ne muridun yuksiru, jàmm bi na ma dem ci boroomam. Mu ne xat xultu wax naa man Sëriñ Tuubaa bilaa israalin ci baatu kaw wala ubaalin bi sawil kaal. Mu ne fa kullu man sa alani falil jawaab, fa kullu man sa alani falil jawaab, lépp lu ma waaye laaj rek tontu ba ñeel na ma, wante xabla tujaahilu ahlal kitaab, lu njëkk ngay ñëw sa tontu ñeel na ma si biir téere bi. Kon soxna Nogay, xam-xam bii mooy xam-xam bi nga xamante nii jigéen buñ ko delloo valeur am ngir mu mën a dund nag xam li ko koy may, xam-xam bii la. Faaw nga dem ci cheikh bu xam, yazhabu seexan arifan, dawal ci cheikh bu xam mu xamal la sa boroom, defal la tarbiya tarxiya tafsiya. Ndax tey suñu yaay yi bu ñuy seet ak suñu papa yi seen doom yi si saa yi rek lañ leen di nangul, ci saa yi rek lañ leen di nangul. Da ngay gis ku ciy dem soirée wala ku ciy dem sortie wala ku ciy dem feneen ak feneen, ñëw tàggu la mère damaa soxla woon lii wala laa, nga yëkkati ko jox ko ko. Tey sa doom jooju noonu mooy ëlbatiku ñëw ne la Yàlla dañ koy xam, Yàlla dañ koy gis, nga ne dof na, nga ne dof na, sama doom dof na. Mu dugg sa kër laxasaayu yore këllam di màjjaal, nga génn ci biti. Waaye nag bi nga koy génne ci biti, yow sóoraale woo ñi nga xam ne ñoo ne ci biti. Ba tax na yow waajur bi foo taseeg moom mu laxasaayu di wax Yàlla, nga làqatu ngir bañ ni sax kii sama doom la wala sama nàngam la. Gis nga jamono bii jur fi Baay Faal moo gën jur fi leneen. Tey jamono bii ñu toll ku sañoon jur fi Baay Faal, waaye nag ku sañoon jur fi Baay Faal boo xamante ne nii dafa bàyyi lépp faale Yàlla.
Jur fi Baay Faal boo xamante nii dafa dem def aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin. Ndax Yàlla dafa ne alam tara kayfa daraballaahu masalan. Mu ne kaay leen ma léebal leen ci alxuraan masalan, misaal, kaliman, benn baat. Te baat boobu noonu nag ñu ngi koy delloo ci baatub laa ilaha illallah faqat. Kon nag guddi gàmmu gii nga xam ni mooy guddi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jaam ñi dañoo war a xam ni guddi ngëneel la. Ñun de xam nañ nu ñuy jaamoo guddi gi, ñun de xam nañ nu ñuy téyee guddi gi, ndax leeralal nañ ñu ko ba mu leer naññ. Ndax guddi ngëneel la, guddi la gi nga xamante nii ku xamul sa borom, àggoo ci sa borom, amoo yëg googu noonu, munoo xam lan mooy guddi gàmmu. Moo waral ngay toog fee naan gàmmu bi daal la. Waaw, kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax bi ñu tasee góor gi ba mu def si ñun leer. Waaw, ba mu def si ñun leer, ndax Yàlla moo ne inna Allaha xaribun, man Yàlla ku leen jege laa. Waa ku la jege nga bëgg ko wëri feneen. Inna Allaha maana, nga bëgg a génn sa bopp. Nahnu aqrabu min hablil warid. Waa ki la gën a jege sa buumu xol, yaa nogoy, fan nga koy wëri jee? Kon yaa nogoy, Yàlla dañu koy gis, wante dafa fës ni mbaru bët. Ndax sa mbaru bët bii lu si tag doo ko gisal sa bopp mukk, dangay daw ci seetu ba wala nga daw ci sa moroom, ndax nit nit ay garabam. Kon tey Yàlla bu feesee suñu ne la maa ëpp juróom-ñaari asamaan, ëpp juróom-ñaari suuf, ëpp li si diggante bi, waaye yow doomu aadama bi maa la gën a jege sa buumu xol. Kon waruñoo wëri fenn Yàlla fudul suñu biir bopp. Waruñu ko wëri fenn fudul suñu biir bopp. Dina metti nag, ndax leer gii yor ko rek mu neex, déedéet. Di nga jaar fu ne, dinañ la xas, dinañ la ŋàññi, dinañ la saaga, dinañ la dóor, ndax sang bi amul lu mu dajul fii si bërëb bii nii nii. Mais sant Yàlla, ndax dëgg rek ay dëgg, la ca gannaaw dëgg yépp ay caaxaan la. Ndax su doonul woon dëgg du yegg si fii, du yegg si fii mukk. Kon nag war nañu xoolaat bu baax jaamu Yàlla yi, war nañu xoolaat bu baax ni ñuy jaamoo seen boroom. Yàlla du jullee koor ak natt azaka ak aji màkk. Waaw, Yàlla du loolu de. Yàlla dañ koy xam, jaamu ko, ndax boo xamee Yàlla si ngay xam naka ngay jaamoo Yàlla. Ndax boo xamee Yàlla di nga xam sa bopp, xam sa boroom, xam sa moroom. Waaw, kon boo xamul sa boroom da ngay tëñëx tëñëxee nii rek, doo xam naka yow, doo xam sax fu ñuy fayeekoo jaamu Yàlla. Waaw, doo xam fu ñuy fayeekoo jaamu Yàlla, doo xam fan lañ koy nangu jee. Ndax Yàlla suñu borom nee na bu ëllëgee dinaa tekki ëmb yépp, ku ne la nga liggéeyoon dana feeñ, muy ci pays bi muy feneen. Kon nag képp ku ne ci pays bi, sa pas-pas, sa yitte, sa jàpp, sa dox, sa digg, sa lépp jébbal ko suñu borom, xam ne moo njëkk moo mujj. Ndax bàmmeel ñuul na ñaaw, wante jëf moo fay seedeel borom. Kon xam-xam bii la ñu def si ñun, xam-xam bii moom la Cheikhuna Cheikh Mouhamad Amine Gueye sol ci ñun ba ñu fees dell ak leer. Xam-xam bii moom la ñuy tàllal képp koo xamante ni jotewoo ko. Képp ku dégg xam-xamu xam Yàlla wala gis Yàlla wala yegg si Yàlla rek, yeggsil ñu leeralal la ko ba mu leer. Lu la ci lënt rek ñu leeralal la ko ba mu leer, parce que layal nañ ñu ko ba mu leer. Waaw, layal nañ ñu ko ba mu leer, macha Allah, soxna Dugay.
Macha Allah, yaa ami, yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi de barkeel ko. Amaana kàddu yi moom leer na naññ, yàlla nañ ci Yàlla defal dégg ak topp. Mbokk yi ñuy teewlu nag, amaana dañuy daal di rek yëkkati jotaay bi, ndax li ñuy faral di wax, fa muy jógee du fa jeex, waaye fa muy dalit du fa doy. Kon liy duuf si nag bi yëpp du daal di xaj ci cin li. Kon dañuy bàyyi rek suñu invité yi ñu tàggatoo. Yaa ami.
Waaw soxna Nogay, waaw kay, jërëjëf. Di wax ni jotaay bi am na solo, macha Allah. Nañ ko fekkee ay at yu baree bari, di ñaan Yàlla kenn bañ a manqué. Di wax ni rek soxna yi ak góor Yàlla yeeg ñëpp ñu yokk seen pas-pas ak seen yitte, te xamante ni amul tànki ginnaaw. Waaw, ñu ngi sant bu baax, di sant suñu mbokk caméraman yi nga xam ne ñoo fi nekk, wax dëgg Yàlla boobu ba tey di yeesal mbir mi. Ñu ngi leen di wax ni Yàlla na borom bi barkeel seen liggéey ci dooley Allahu laa ilaha illa Allah. Jërëjëf.
Jaajëfati yaay, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax, surtout ci disponibilité bi, wax dëgg Yàlla, ndax amaana yàggul nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Kon yàlla na la Yàlla fay yiw. Yaa Faatu, yow tamit ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, dañuy santaat Yàlla rek, di waxaat alhamdulilah, di wax jërëjëfe Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye. Ñun suñu dund gi yëpp sant Yàlla la. Ci sant la ñuy tàmbalee, ci sant la ñuy tëjee. Ñaan nañ Yàlla itam bu ñu demee bay làqu, ñu làqoo ci cant. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, suñu sang bu tedd bi, di ko gërëm, di ko jaajëfal bu baax, di ko ñaanal itam mu yàggaat fi lool, gën a yàgg, gën a wér.
Ndax yàggam am na solo ci jamono. Di sant képp ki nga xamante ne tey yaa ngi doon taataan kàddu gii nii ci biir chaîne yi nga xamante ne ñoom lañu àndal ci liggéey bii nii. Di la sant yow itam yaa Nogoy, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Du ñàkk nag bés bi dañuy woote, donc ñu ngi woo képp ki nga xamante ne kat yor nga ruu wala yaa ngi dund yor jëmmi doomi aadama, ñu ngi lay woo ci bés bii nii. Di ci woo rawatina njabootu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Waaw, ndax feddali la rek lu rafet la, waaye xam nañ ñoom bés bu jotee kenn ku nekk la nga jàppoon da nga koy bàyyi ñëw wuy si Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye. Kon ñu ngi leen di woo ci bés bii nii, di woo kullukum murid jaalulaahi, képp ki nga xamante ne rek gis nga ko yaa ngi dund wala yaa ngi dégg kàddu gi, woo nañ la ci bés bi, di sàkku teewaay bi bu baax a baax, ndax bésu yokkute la ba dëgg neex yàlla, bésu feeñal liggéeyu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru la. Ñu ngi sant bu baax a baax di jar jërëjëf.
Yow tamit yaay, cant ak ngërëm ñeel na la. Wax dëgg yàlla, ñu ngi ñaanal kullukum rek li nga fas te yéene ko ci bés bi yàlla mottali ko, ndax amaana jëfal yàlla rek a tax. Kon mbokk yi ñuy teewlu ci biir Haqqul Mubin TV, Ndiamé TV, Lamp Fall Ndoye TV, ñu ngi leen di tàggu, amaana di leen jox dig daje rek ci beneen émission. Waaye nag du ñu sañ a jug te neewuñu jërëjëfe Cheikh Cheikhouna Mouhamadou Al Amine Sène, moom mi nga xamante ne li yaabooy yaatal ni soxna am na fu mu nekkoon, am na fu mu dem, waaye ba noppi mu dëppaat demaat, amaana moom moo ñu dëppalaat delluwaatal ñu suñu boroom ba maxaama bii ñu doon waxtaanee mu def ko suñu jël suñu caabi àjjana tamit teg suñu loxo. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal yàlla mu gudd fan lool te wér, di ko ñaanal kulukum njabootu Cheikh Moussa, waaye suñu maam suñu sang Cheikh Cheikhouna Mouhamadou Al Amine Guèye tamit ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko bëggee, di ko màggal, di ko jaajëfal bu bëree bëree bëri. Maanaam dañ naan rek ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah le 8 bii di ñëw fii ci Yëmbal, ñu màggal guddi rasulillah incha allah. Jaa ngeen jëf.